Dégg nga benn kilifa boo xam ni wax na ci loolu, nit ñi di ko ŋàññi, muy Père Max Mbergane, di kilifa ca làmb. Génn na nag wax ni blessure bi nga xam ni Ama Baldé, wala sax coow yi nga xam ne ñu ngi koy dégg muy blessure Ama Baldé, nee na am na benn waay boo xam ni mosul joxe information ci làmb ñu ni accim, maanaam lépp lu mu joxe ci information ci làmb rek dëgg lay doon. Moom nag toog na wax ni xaw ma waajooju noonu, nee na ko feek lundi wala mardi Ama Baldé dina déposer certificat de médical am. Yaakaar naa ni image yooyu yéen a ngi koy dégg, mi ngi circuler sur les réseaux sociaux. Naka ngeen jàngatee, Alpha, image boobu nga xam ni dégg nga ko ci Père Max? Am na ñu koy ŋàññi nag, am na ñu koy ŋàññi parce que d'accord dañ ci loolu noonu.
Waaw, Max Mbargane de mooy làmb. Te Max néew na li muy wax te du am. Ak lu mun a xew daal, Max mooy làmb. Te seetluwuma Max Mbargane wax benn affaire te amul. Waaye nag, comme li gars yi di wax rek, nem bokkul foofu te bokkul ci staff boobu. Waaw, warul woon wax ci combat boobu daal. Xëy na nag dañ ko cay laaj. Mais Max warul woon wax ci combat boobu ndax ñu bëri ñu ngi ko ciy ŋàññi. Te ñu bëri ñu ko ciy ŋàññi mooy ay amateurs yoo xam ne dañ naan Max bokkul Luc Nicolaï Enco. Max Gaston Production la bëgg la to la nekk.
Père Max Gaston la nekk.
Waaw, Gaston Productions la nekk. Léegi nag kon bu waxee loolu rek, ñu bëri dañuy foog ni day xajamal combat bi ngir combat bële.
Ah, ci staffu Gaston Production ci maanaam foofu la bokk daal.
Yàgg na fa. Bëri na combat yoo xam ne moom moo koy taxawal. Léegi nag bu fekkee Max dafa def loolu, ñu bëri dañuy xalaatee foofu. Waaw, mais comme ni ñu waxoon rek, li nga xam ne ñëwagul moom, rawatina ci làmb, wax ko warul.
Wax ko warul.
Déedéet, ak combat bi ni mu méttee. Combat bi ñaata at? Ama su ma juumul 2000 2000 2000 2000 kañ la gëj a bëre? Contre Papa Sow.
2019.
2019.
2018, 2018.
2018, 2019. Ba tey Ama bëriwul ci contre Papa Sow. Kon Ama bu ñëwee ba fii ñu ne làmb ji la 5 la. Gars yi di génn, kenn ku ne di génn. Pour man dañuy bàyyi ba ndey mi gi génn. Man moom loolu rek laa gëm. Nañ bàyyi ba Ama Baldé génn ne daa blessé. Bu Ama génn ne daa blessé rek, ñu xam ne daa blessé.
Daa blessé.
Waaw, man loolu laa gëm.
Xëy na du ñàkk nit ñi ngi koy wax, du ñàkk fii ak samedi ay image am dina génn moom tamit leeral lu baree bari, ndax loolu moo war parce que tey boo xam ne boo fekkee dañ lay ŋàññi ci dara, il faut yow ndey mbili gi nga génn mën a leeral. Alpha, blessure Mansour, blessure bi démb ñëwoon nañ ci, ñëwaat ci ak coow yi nga xam ne chroniqueur yi ñu ngi koy def, bu kii waxee fii, kii posté lële, kii wax fële, bari na daal coow yu ci am ci blessure Ama Baldé bi.
Waaw, man bu Père Max rek moo ma ci intéressé. Xam nga tey chroniqueur yi ni ngeen tuddee chroniqueur mooy ñii ñëw naan Ama pare wala man ñooñu du ma leen déglu. Parce que ñu ci bëri duñu ay préparateur physique, duñu ay entraîneur, mosuñoo ngëm ba mbër yóbbu ko. Làmb moo neex ñu ñëw wàll si ci rek di incarner affaire xam-xamu làmb te xamuñu dara. Mais ku mel ni Moom laa waaw.
Loolu bari na ci.
Moo tax staffu Ama dama leen xawoon a mere, xam nga dama mere leen. Parce que benn nit moo génne ne Ama parewul rek, ku nekk génne di ko tontu. Xam nga lu tax? Ki ne Ama parewul, nañu xool ban statut la am ci làmb, ban mbër la mos a préparé. Est-ce que mos na analyser làmb techniquement mu ñëw demee noonu? Nit kuy wax ci làmb la bëgg a jaay boppam rek. Léegi waa kër Ama bu ñu génnee tontu ko, dañ koy may code. Moo tax waruñu ko woon tontu. Comme li ma wax léegi, bu fekkoon kon xam ci làmb la carrément, ko xam ne analyse bu analyse am dafa pertinente, nañ ko bàyyi xel. Mais ba tey damay ñëwaat ci blessure bi, li Père Max wax. Père Max ko ñu déglu ci làmb la. Waaw, mais bëggoon naa suy waxati mu bañ a wax ne dégg naa.
Dégg naa.
Waaw, parce que benn waay def ma ku ñuy déglu, da ngay moytu naan dégg naa. Waaw, bëggoon naa suy wax mu wax lu ñuy mën a teg baaram. Dafa am waxu biir néeg. Am wax yoo xam ni buñ lay déglu waroo ko génne rek ne dégg naa nangam. Foofu rek la kantaan am na amul moom, man du ma si waxagul, mais statut bi mu am ci làmb dégg naa laa d'accord muy waxee noonu. Sama grand nag Max sama xarit la. Man naa ci kippaaram laa yaroo, man ak moom seetaan naa ko sama bëri mbapat. Man Max toog naa mu bëri mbapat.
Moom Père Max Mbergane.
Billaahi, toog naa mu bëri mbapat. Bëri layti bi bu Pikine. Man maa ngi foon mbapat boobu. Max toog naa mu jël parisolu kamel sama kanam, maa ngi toog. Wax naa ko mu toog, kon su dégg su daanee dina xam ne man xam naa ko baat sama grand la. Mais statut ci làmb ak dayoom bëggatuma muy wax naan dégg na. Waaw, loolu la rek, parce que combat bi fi mu toll ak dayo bi mu am, billets yi génn na bañ publicité, am na ñu commencé réserver ay billets. Mais wax bi mën na leen ragalloo. Moo tax am na wax yoo xam ne li muy yàq mooy bari. Loolu la quoi. Tant que nag Ama blessé na ak blessé wul, man loolu du ma ci tant que génnul wax comme li Man du ma ci mën a sori.
doo ci wax, waaw. Lu yàggul dara dina génn incha Allah, ñu defaat ci beneen jotaay boo xam dinañ ci wax loolu. Mbokk yi, dañuy nuyu rek képp koo xam ni Yaa ngi bàyyi xel, jël sa temps di toog di seetaan li nga xam ne moom moo di émission bi.